Atan nga ñool makaam ak ci taram ya mu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara. Moo faña fab tappam bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara. Moo saña fab tampamub bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara. Jaasi dogal jafa kun la Yàlla daas ba mu ñëw jox ko yonen ba mu jox Siidi Lamin Baara. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi Bichri TV, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di am mbégte lool ñëw tey di fas yéene waajal bis bu màgg bu tedd, bisub nitu Yàlla, bisub jaamu Yàlla, bisub ku bëgg Yàlla, bisub ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisub ku bëgg waa juróom wu sell wa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye bisub ku bëgg alquraanu karim tamit, waaye bisub ku bëgg jaam ñëpp mucc, ba tax mu jëloon yitteem jëpp daan ko jëmale ci def ay tadarruaat wala tawassul, di ñaan Yàlla sunu borom ngir mu muccal jaam ñi ci mboolem balaa ak fitna ak i jafe-jafe. Bisub koo xam ne demoon na bañ koy dàkkantele wala muy dàkkantele boppam gaynde, ndax lan moo wax ci làmmiñu boppam ne Yàlla may na ma jàngoro ak aajo duñ daje ci benn bërëb, maa ngi ñoom duñ daje ci benn bërëb. Fuñ ma déggee, waxuma la daje sax, waaye fuñ ma déggee ne maa ngay ñëw dañuy daw, dañuy toxu. Ni nga xamee ne gaynde bu sabee na ko kéwél gay déggee ba daw, noonu la nitu Yàlla kooku wax ne Yàlla may na ko dëkk bu mu dëgmal wala barab bu mu dëgmal, bu fa aajo nekkee dana tuxu, bu fa jàngoro nekkee dana tuxu. Kooku nag mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara Ibnu Cheikhina Ahmad al Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ñu gën ko xam Sëriñ Baara. Noonu lañ ko waxee, noonu la demee. Tey ñu koy waajalal màggalam gi, muy màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne siiw na lool léegi ci biir Sénégal, waaye ci biir goxi àdduna yépp. Cheikh Mouhamadul Amin Baara ci gàttal moo nekkoon ci niñ mën toftal tartib bi nga xam ne ñu ngi koy def, mooy ci ñi ngi xam ci njabootu Serigne Touba gi, moo nekkoon ñetteelu leeru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nëkk nekk xalifa général di Murit, te ñoom ñaar ñu bokk waajur soxna Aminata Lo, waaye topp ca magam ju sell ju baax ja muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké radiallahu anhum, moom moo nekkoon ñetteelu leeru Serigne Touba. Kon moom Serigne Touba mooy waajuram, soxna Aminata Lo mi waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, premier xalifa général de Mouride, di waajuram. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tey bu ñu ko mënee misaal dëgg-dëgg pour ñooñu jamono gën ko xam, xeer ki fi nekkal Serigne Touba tey di Serigne Sidi Al Muxtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, moo nekkoon juróom-ñaareelu leeru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, doomu Serigne Bara mii nga xam ne moom la ñu waajal màggalam gi di ko waxtaane. Xalifa général de Mouride bii actuel Serigne Sidi Muxtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, Serigne Bara mii nga xam ne moom la ñu waxtaane mooy waajuram. Kon kooku ghaniyun ani taarif, kuñ xam la, buñ ko tuddee rek ñëpp xam nañ ko, ndax xamoon nañ ko bu yàgg, waaye rawatina jamono jii nga xam ne ki fi nekkal Serigne Touba tey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy waajuram. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom nag moom la ñu waajal màggalu Mbàkke Kajoor gi. Mbàkke Kajoor di histoire, xëy na duñ dugg ci histoire ba la ak dafa xam nga xam ne yoonu murit foofu la soqi ko ak ya fa xew yëpp ca na Serigne Touba woote woon. Loolu ay yeneen waxtaan la, waaye buñ ne Mbàkke Kajoor murit yëpp xam nañ ko, buñ ne Mbàkke Kajoor historien yi xam nañ ko, buñ ne Mbàkke Kajoor Sénégal gépp xam nañ ko, ndax am na histoire yu baree bari yu fa xew ci diggante Serigne Touba ak ci yoon yi, waaye diggante Serigne Touba ak buur ya, waaye diggante Serigne Touba ak waajuram tedd wu màggo muy sëñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhum. Waaw, sëñ Baara mi nag sama borom rafaatal ko foofu, Sëriñ Tuubaa rafaatal ko Mbàkke Kajoor googu nga xam ne fa la lépp sampoo. Te nag dara du hasard, ndax ba fa Sëriñ Tuubaa wootee ne Yàlla, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ma sa borom nee na yaral sa taalibe yi, yar leen ci himma, mooy nan la ñuy def ba am yitte pour soxlawoo Yàlla kese te duñ ci boole dara. Nang leen yar ci himma boobu, ci yitte jooju, te bañ leen a yar ci njàng kese. Foofu la ko Sëriñ Tuubaa defoon déclaration bu màgg bu rëy boobu. Foofu bu mu ko defee, fa la ñu baree bari jébbaloo, ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom mooy làmp di Babil Muridina, fa la jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa. Kon fa yoon su commencé ba ñooñu jébbalu, bay Sëriñ Tuubaa di leen tarbiya ak di leen tarqiya, bis bii nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara juddu na te ñu koy màggal nii muy màggalu Mbàkke Kajoor gi, ca bis boobu la Sëriñ Tuubaa woo lenn ca kàngam ya, ku mel ne Sëriñ Daam Rahmaan Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen, ne leen de Mouhamadou Lamine mii nga xam ne gane na àdduna bii ci guddi, àndaale na seen gërëm. Yàlla yéen gërëm na leen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen, man tamit gërëm naa leen. Kon bu Sëriñ Bara demaatee ba nekk Mbàkke Kajoor, suñu borom féetale ko, Sëriñ Tuubaa féetale ko fa, kon loolu du hasard. Ndax lu ci ne boo ko delluwaatee ci démb, da nga xam ne kon nekku Sëriñ Bara ci Mbàkke Kajoor kon lu normal la, lu jaadu loo xam ne jiitu na lu Yàlla suñu borom programme boog la, mu jaar ci loxol Sëriñ Tuubaa. Ndax foofu boo yoon wa soso, ñu dem ba ña fa sosu woon ca yoon wa toppoon Sëriñ Tuubaa, bàyyi seen lépp jaayante topp Sëriñ Tuubaa, ñooñu ngir lan? Bëgg àgg ci Yàlla suñu borom. Ñu dem Sëriñ Tuubaa di leen tarbiya ba bis bi Cheikh Mamadou Lamine Bara ñoom woo leen ne leen Yàlla gërëm na leen, jox leen seeni daraja, jox leen seeni garaat, takkal leen seeni midaay ci ngërëmal Yàlla, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñu am martaba boobu mooy ridwanullahi, nga xam ne akbar, moo gën a màgg lépp, moo gën a neex sax àjjana. Ci bis bi Cheikh Mamadou Lamine Bara gane àdduna lañ ko amee. Waaye kon kooku muy Cheikh Mamadou Lamine Bara moom kon war naa nekk nit ku ñu war a xam. Ah, lan la kon yan martaba la ko suñu borom dencal, wala yan martaba la ko Yàlla suñu borom booleel ba moom bi muy ñëw gane àdduna rek, nga xam ne bu dee ci zahir gisaguñ lum liggéeyal Yàlla suñu borom ba mën a indaale martaba yi nga xam ne indaale na ko, muy ay garaat yoo xam ne Yàlla jagleel na ko ay jaamam yoo xam ne da leen booloon ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di leen tarbiya ba Sëriñ Bara indaale garaat yooyu ak martaba yooyu. Kon kooku war naa nekk borom cër. Mu Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ñu waxtaan war naa nekk borom cër, borom cër boo xam ne Yàlla moo ko cëral mu jiitu ab juddoom. Ndax dafa am lu borom xam-xam wax al inaaya rabbaniya, mooy toppatoo goo xam, yittewoo goo xam ne Yàlla da koy yittewoo ab jaamam avant muy feeñ ci àdduna, nga xam ne da koy jox ab cëram, jox ko ay martaba, jox ko ay garaadam, mu àndaale ko ci kaw suuf. Kon Cheikh Mamadou Lamine Bara mën nañ ko boole ci ñooñu nga xam ne Yàlla da leen a joxaale seeni martaba ak seeni garaat, ñu àndaale ci kaw suuf, waaye sax ba àndaale ab sërica. Sërica nu ñu ko ma tuddee mooy ay garaati ñeneen nit Yàlla yoo xam ne daan nañ nekk di tarbiyu Sëriñ Tuubaa. Loolu nag daali fadlullahi yuti man yashaa wallahu du fadlil azim. Loolu ngëneelu Yàlla suñu borom la, ndax Yàlla ba ci yonente yi avant ñu juddu leen Yàlla suñu borom programme, préparé leen, sàmm leen, aar leen, yónni leen. Yàlla la neex, fa'aalu lima yuridu, yafalu ma yashaa'u, lu ko neex lay def. Waaye ba ci awliya yi Yàlla di leen programme, di leen préparé ca seeni biiri waajur, waaye lu ko jiitu jax seeni ruux, ba Yàlla indi leen ci kaw suuf ñu mën a liggéeyal Yàlla suñu borom. Naka noonu, noonu la Sëriñ Tuuba, noonu la Yàlla suñu borom defal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii ba bi mu ñëwee indaale martaba yooyu nga xam ne Yàlla suñu borom jox na ko. Waaye kon loolu tamit naka la ñu mën a xam ne kon martaba yooyu wala boog garaat yooyu nga xam ne am na ko, naka lañ koy mën a tege loxo, naka lañ ci mën a tege loxo ñun ñi nga xam ne ay nit ordinaire lañ wala ñëwaat gannaawam? Loolu nag mooy li nga xam ne gannaaw bi mu indee loolu ba ñëw ci kaw suuf nag, nit kooku nga xam ne Yàlla préparé na ko ci azal, te Yàlla lu mu préparé lu ne faw mu am jeexital, am trace. Kooku nag ña ngi koy mën a xamee ca nit kooko nam daan dundee ak jaamu Yàlla digganteem borom, ak ni nga xam ne noonu la daan def ci digganteem Yonent sallallahu alayhi wasallam, ak ni nga xam ne noonu la daan def digganteem ak wasilaam muy Cheikh Mamadou, muy Sëriñ Tuubaa. Buñ jaaraatee ci histoire am boobu dañuy xam ne ah, ndekkat kon li ñuy wax lépp ndekki kon kenn du ne bulet, ndax nit ki lu muy wanewu da ko war a nuru. Li ñuy wax Olof Njaay di wax ne lu waaye di wooy wuyoo da ko war a nuru. Kon Cheikh Mamadou Lamine Bara bi mu indi martaba yooyu, kon bu delluwaatee histoire am ci xam-xamam, ci ragal yàllam, ci jaamu yàllam, da ngay fekk ne ah, buñ nee ne kii kat indi na li, da nga naan ah, kon c'est normal, lu normal la, ndax lim bàyyi gannaawam. Ku ne kon ci loolu lañ bëgg waxtaan, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara aalim la woon, abid la woon, taqiyu la woon, wari la woon, saalix la woon, muslix la woon, murabbi la woon, muraqi la nekkoon.
Waaye loolu lépp mi ngi ko doon ci waajuram wa Sëriñ Tuubaa si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mi nga xam ne moo leen toqantal te ñaan ko Yàlla su borom durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Musa tajtahidu. Kon ñooñu ci lañ bokk, ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam moom la ñu waxtaane bokk. Waaye xam ngeen ne xam-xam lu am solo la ci lislaam, xam-xam lu am solo la ci jaamu Yàlla sunu borom. Ba Yàlla sax fu baree ba di tudd ne man Yàlla, borom xam-xam yi dama leen yëkkati ci kaw. Yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla ak ñi nga xam ne am nañ xam-xam, Yàlla nee na dana yëkkati seeni martaba, yëkkati seeni daraja. Kon xam-xam ndeke kon bépp jaam bu ko am war ngaa sant Yàlla suñu borom, ndax Yàlla sax nee na xam-xam boobu ci lañ ma mën a ragale man Yàlla suñu borom, ndax innama yaxsha Allah min ibadil ulama, loolu suñu borom wax. Man Yàlla mi leen sàkkat, képp ku amul xam-xam bu sell doo ma mën a ragal man Yàlla suñu borom. Kon gis nga nekk xam-xam daraja bi ko Yàlla suñu borom jox, ba suñu borom wax na waxaat ci Alxuraan: laa yastawi alladina ya'lamuna walladina laa ya'lamun. Ñi xam ak ñi xamul sax mënuñoo yem. Kon xam-xam martaba bu kawe la. Moo tax nit Yàlla yëpp dañuy jàng, nit Yàlla yëpp dañuy am xam-xam. Dañuy wax ne sax Yàlla mattaxadallahu waliyan jaahilan, dafa am borom xam yoo wax ne Yàlla du jël mukk ab waliyu bu jaahil di nit ku xamut di ko def waliyu. Yàlla def loolu, du jël nit mukk nit ku xamul di ko def ab waliyu. Donte sax nit ki xam nañ ne xamut woon, jàngut woon, heure bu dee Yàlla su borom demee ba namm koo def waliyu, Yàlla dana ko jàngal, dana ko xamal. Te loolu boobaa day nekk ilmu laduni, wa allamnaahu min ladunaa ilman, boobaa loolu lay doon. Waaye nekk nitu Yàlla rek di yëkkatiwaate, di tarqiyaate, di tarbiyawaate, am ak wilaaya bu nekk ci yow ba pare xamoo, déedéet. Loolu moom Yàlla bu ko doon def nit sax, di ko def ab jaamam, di ko def waliyu, nee na Yàlla dana ko xamal ilmu laduni bu leer naññ, boo xam ne du wute mukk xam-xam, du wute mukk ak jëfee xam-xam ba, du wute mukk ak li ko Yàlla su borom digal, du def mukk loo xam ne sariya da ko ci jam wala xaqiqa dana ko ci jam, de du ko def mukk. Moo tax Sëriñ Tuubaa Mbàkke daana ko wax radiyallahu anhu, wax na ko ci Xoqal Bukaaw bi muy tagg nit Yàlla yi, gaay Yàlla yi, ne minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarawhu shahidan saxihan bi shahadati. Mu ne bokk na ci nit Yàlla yi, mandargel nit Yàlla lañ mooy duñ def lenn, duñ wax benn wax ci sharia wala wax bu jëm ci bu génn rek ci ñoom, wala benn jëf lu dul ne dañ ko xool ba mbir péng ci Alxuraan ak sunna. Tariqum qasdu wajhillahi duna hawan maa al usuli allati tanfa'u onaat, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Nee na seen yoon wi mooy xencu Yàlla su borom, mooy jublu kese Yàlla su borom kese, ànd ak na usul yi. Usul yi mooy alkitab, usul yi mooy alquranul karim, ànd ak naka noonu maanaam xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam, muy sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xam ne képp ku ci jàpp li ngi mën a tudde ay dëng-dëng wala pakk-pakk yi nga xam ne mën nañ cee jëm nitu Yàlla, loolu boobaa du leen dal ñoom. Moo tax nit Yàlla pire foo ko fekk jëfam du wuteeg mukk ak sharia, waaye waxam du wuteeg sharia, donte sax mën naa xaw a lëmu ci dégg ni doomu aadama yi, waaw, war naa lëmu ci ñoom, na ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek, boo demee ba dégg ci ñoom loo xam ne xëy na maanaam sam jàng àggu fa, wala sa mbirum biir àggu fa, Sëriñ Tuubaa la mu waxoon rek: kalaamuhum ida dahaka ya balid fa xul kama xaala Zaki Abdul Wadud kalaamul awliya lastu afhamu bila axir, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Boo demee ba gis ñoom la waxal sax la Abdul Wadud Az-Zaki waxoon ne nit yi wax nit Yàlla yi kat seen i wax kat moom daa lëmu, man daal man laa, ñoom ñoom la, la ñuy wax man naa ko dégg rek, bu ma ci mënee jàpp jàpp ci, bu ma jàpp, bu ma ca gaaral, bu ma ca weddi, ndax ñoom kenn du leen gaaral, kenn du leen weddi. Ndax yonent sans wax na ko ci xadis bu leer nañ ne yon ya xadis qudsi ne Yàlla su borom nee na: man aada li waliyan faqad aadantu bil harbi. Képp kuy noonanteeg sama nit Yàlla yi, man Yàlla de man nga déclaré gi amul ñoom affaire, mais man Yàlla man nga amal affaire. Ah, noonanteeg wàllu Yàlla mooy lan? Sëñ Tuubaa kenn fekkoo ko fi, Cheikh Ahmadou Lamine Bara fekkoo ko fi, ñu mel na ñoom fekkoo leen fi. Waaye noonu ak ñoom mooy nga fekk luñ bind, fekk luñ wax, fekk luñ digle, nga koy weddi, wala nga naan lii day bidaa la, wala nga naan lii nangam la. Boobaa day mel da ngaa jàkkaarloog ñoom di leen weddi, di noonanteeg ñoom. Kon loolu képp ko def seen ginnaaw te Yàlla suñu borom nee na amoo ñoom affaire, ndax man nga ñoom affaire, ndax ñoom wéy nañ ma, Yàlla maa fi des, baaqin, Yàlla moo fi des, te Yàlla moo fi des ba abadal abidina. Kon Yàlla moo ma fi des nag, la nga gaaral ci seeni wax wala nga def ci benn wedd wala benn critique, Yàlla nee na ñoo amoo ñu affaire, man Yàlla man nga am affaire. Kon moo tax nit Yàlla yaa ngi woon. Kon moo tax bu ñëwee Cheikh Ahmadou Lamine Bara ci xam-xam bokk Yàlla su moom dénkoon, nekkul rek lu mu xam bàyyi ko ci biiram, waaye déedéet, da ci daan laa biire jaam Yàlla suñu borom, da ko yulli woon, yulli ko, génn ko ngir jariñ njilli ñu mën cee jariñoo. Ni nga xam noonu la waajuram def si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Nga xam ne li mu def ci ay téere ci wàllu maanaam xam-xam kenn xamu nu mu toll. Naka noonu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara foofu la royee ci waajuram woowu muy Cheikh Serigne Touba si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba dañuy wax ne sax gannaaw Serigne Touba ci njabootu Sëñ Bara gi, njabootu Sëñ Touba gi bokk, gannaaw Sëñ Touba, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ëpp lum ci bind, moo ëpp lum ci taalif. Waaw, gannaaw Serigne Touba, njabootu Sëñ Touba gi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ëpp lum ci taalif. Loolu ñëpp d'accord nañ ci, ndax téere bi bari na lool. Téere yi mu way ko ci ay salaatu ala nabi, téere mu way ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téere mu way ko ci alxuraanu karim, téere mu way ko ci kañ Yàlla suñu borom, téere mu way ko ci misaal Serigne Touba, téere yi mu way leen ci dénk jullit ñi ay wasaaya, ay rabbaaniya yoo xam ne ak ay xikam yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da koo bind ngir laabiri ko jullit ñi. Loolu nag mooy diine, loolu nag mooy la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon: ballighu anni walaw aaya, dee leen ma jot lil. Naka noonu ad diinu an nasiha, diine laabirante la. Moo tax Sëñ Tuubaa wax teeloon wax ca bayta mu siwoo: summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kufaari. Nee na ngeen jug li ngeen xamagu diine ci néew lu mu gàtt gàtt gàtt, nee na nga jug di ko laabire say moroomi jullit. Sëñ Tuubaa nee na moo gën fuuf nga ŋàbb sa jaasi comme ni mu xewee léegi, naan da ngay jihaad ak da ngay wàññi nit ñi pour ñu dellu ci diine ak da ngay tubal nit ñi ak nee na jël jaasi di ko def. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, xamal ne li nga xam mu néew ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li nga xam mu néew ci diine, bàyyil, tegal jaas yi, tegal arme yi, waaye jugal nga wax ko ci waxin wu jekk, wu nooy, wu dal, boo xam ne ña ngi koy waxal dana la mën a déglu ba dana nga mën a gañe seeni xol ci lewetal, ci nooy, ba ñooñu mën a tub dugg ci lislaam. Te nag yoon woowu nag moo fi nekk, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam yoon woowu la jaare lislaam. Yonent sallallahu alayhi wasallam tëbul rek jihaad ak yéefar yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam toog na ay ati at ci Makka, toog na ay Medina ay ati at, maanaam ñu luy lor jullit ñi, di leen tooñ, di leen lor, mu leen bu leen fayu, muñ leen, muñ leen, di leen muñ loo ba gàddaay gu njëkk ga ñam yebaloon Éthiopie, Xabasa, ñu demoon fa. Loolu lépp Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu koy def ngir xamoon ne nit ñi kenn du leen woo ci arme, kenn du leen woo ci jihaad, kenn du leen woo ci jaasi, waaye da ngay fexe ba gañe seeni xol. Boo koptee seeni xol gañe ko, xamal ne moom nga leen. Yonent sallallahu alayhi wasallam yoon woowu la jaaroon, di ko jaar ba kuréel jullit ñëpp bari lool, ba ñëpp bëggoo te Yàlla suñu borom kese tax te yëkkatul jaasi. Naka noonu borom xam-xam yi nga xam ne ku mel ne Sëriñ Tuubaa ak nitu su tasawuf, suufi yi sax la ñuy wax, suufi yi, nitu baax yi nga xam ne ñooñu ahlu tasawuf, ñooñu tamit yoon woowu, méthode boobu lañ jaar, méthode bi Yonent sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba lépp taxaw, ñoom foofu lañ jaar. Kon l'islam day nekk diine joo xam diine dal la, day nekk diine ju nooy, day nekk diine yusru, waaye du diine unf, mooy violence ak xëfër-xëfëri ak ŋàññi ak xaste. Loolu du diine l'islam. Moo tax nit Yàlla yi ñoom yoon woowu lañ copte li Yàlla sunu borom waxoon ci Alquran karim: hudu ila tayyib min al qawli, hudu ila siratin mustaqim. Loolu sunu borom waxoon ila siratil hamid. Loolu Yàlla wax ci Alquran karim: hudu ila tayyib min al qawli wa hudu ila siratil hamid. Maanaam dee leen jubal nit ñi, dee leen jubal nit ñi, dee leen leen woo ci wax ju nooy, ju rafet, ju tey, ju dal, te ngeen leen gindi ci yoon wa gën a sell, te mooy as-siraatul hamid. Kon loolu foofu la ahlu tasawuf, foofu la nit Yàlla jaar. Moo tax Cheikh Lamine Bara bi mu ñëwee loolu la dond ci Sëriñ Tuubaa, daa jug moom tamit jël xalimaam, xam-xam bi ko Yàlla suñu borom xamal, mu ne mënoon naa rek sama waajur kat Sëriñ Tuubaa bind na, sama waajur Sëriñ Tuubaa def na nangam, déedéet. Waaye Sëriñ Tuubaa lim bi mu bindee pare dafa ñaanaat Yàlla ñoo xam ne ay doom, ay sët yoo xam dañ jug yeesalaate sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko Sëriñ Tuubaa doon yeesalaate. Mooy dañoo war a bind kon xam-xam, dañoo war a ne xam-xam dañ ko war a ween. Moo tax Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara foofu la jaar. Moo tax ngay gis ne boo demee ci loolu lépp dana gën a feeñ. Boo demee ci xasida maanaam Saadatul Abraar, Saadatul Abraar, maanaam da nga gis ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara maanaam foofu, bala ñu dugg ci xasida gi sax dañuy gis cofeel, mbëggeel gi sëñ Bara am ci Yàlla suñu borom. Ndax Yàlla tamit ab jaam da ko war a bëgg. Yàlla nit ki da ko war a bëgg, waaye bëgg Yàlla ndax ay wax kese la? Déedéet. Bëgg Yàlla du ay wax kese, waaye ay jëf lay doon. Naka noonu bëgg Yàlla tamit da nga war a bëgg Alxuraan karim. Moo tax boo bëgg Alxuraan karim da ngaa war a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngaa war a bëgg jaami Yàlla yi. Moo tax sëñ Bara foofu la jaar. Ndax Yàlla boo ko bëggee, dañuy wax ne bëgg Yàlla ñi ngi koy mën a alaamatu xubbullahi mooy xubbul qur'aani karim. Ni ñu mën a xamee ne kii bëgg na Yàlla suñu borom mooy dañ koy gis ne bëgg na Alxuraan karim, ndax wax Yàlla la, wax Yàlla la. Kon boo bëggee Alxuraan karim ne mën nañoo wax ne yow bëgg nga Yàlla suñu borom, waaye mënoon ne bëgg naa Yàlla suñu borom pare boo pare ba sàggane Alxuraan karim, kon kooku ay waxi neen la. Waaye alaamatu xubbil qur'aani karim, dañuy wax ne mandargam bëgg Alxuraan karim mi ngi nekk ci mooy xubbu sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala xubbu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu kan tamit boo woote bëgg naa Yàlla te bëgg Alxuraan karim day des, waaye boo nee bëgg naa Yàlla bëgg Alxuraan karim tamit day des. Da nga naan booy woote bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi koy xamee ci bëgg gi nga bëgg, maanaam boo dee bëgg na Alxuraan karim ñi ngi koy xamee bokk ci bëgg gi nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek doyut, waaye faaw nga boole ci bëgg nag awliya yu nit Yàlla yi. Ndax boo nee bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yem ca, te bëggoo ñi nga xam ne ñoo ko donn, Ñoo ko wuutu. Boobaa day des, ndax innamal ulama hum warasatul anbiya, loolu yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Man ñi ma donn, man yonent bi, mooy sama borom xam-xam yi, sama nit Yàlla yi ñoo ma donn. Kon boo nee bëgg naa yonent sallallahu alayhi wasallam kese yem ca, mooy topp sunnaam ba bëri bëggoo nit Yàlla yi lay des. Loolu nag dafa, bu ñu ñëwee ci mbëggeel yooyu nga xam ne mën nañ koo lim ba ci juróomi mbëggeel yooyu yëpp, dañuy fekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom dajaloon ko ba mu jeex takk. Moo tax macha Allah mu raw, ndax dafa dajale bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla suñu borom da ko wane ci ay biir xasidaam, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane ko ci biir xasidaam, bëgg alxuraan karim wane ko ci biir xasidaam, waaye bëgg wasilaam waliyullah muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, muy waajuram, mu bëgg wane ko ci ay biir xasidaam, waaye yemut foofu, bëgg jaam Yàlla yëpp wane ko ci biir ay xasidaam. Moo tax bu ñëwee dellusee ci xasida yi nga xam ne sëñ Baara Mbakke radiyallahu anhu bind na ko, ca ngay wane maanaam bëgg bëgg Yàlla, ndax am na genn xasida goo xam ma ngay wax ne badat bi fadlillahi shukran bilantiha lamma jaani xayran min Allahi dilluha. Xoolal foofu, bëgg Yàlla yaa ngi koy wane ci mi ngi koy xamee ci xéewal gi la Yàlla su borom defal. Xéewal gi Yàlla su borom defal, boo ko sante delluwaat ko ci Yàlla, mooy wane ne Yàlla bëgg nga ko, sopp nga ko, te li Yàlla su borom jox jugul fenn ku dul ci moom. Loolu nag sëñ Baara yëmut ci def alhamdulillahi rabbil alamin, waaye daa bind bàyyi fi. Mbind moomu tey moom lañ teg suñu bët, moo ñuy leeralal ne bëgg gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bëggoon Yàlla ba lépp lu ko Yàlla defal bala mu caa def lenn da koy njëkk sant. Moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara njëkk ko fi daan ne maa ngi commencé ci ngëneelil Yàlla, di ko sant moom Yàlla, cant goo xam amul ak dàkk, amul fu mu yem. Ndax lan la tax ma koy sant? Mooy dama indil aw yiw wu màgg wu tedd woo xam ne moom la Yàlla suñu borom jox. Kon xoolal noonu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara misaale foofu, maanaam topp gum topp Yàlla, bëgg gum bëgg Yàlla, ba lépp loo xam ne am na ko da koy delluwaat ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye day feeñaat tamit ci bëgg gum bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, ci biir xasida googu mooy Saadatul Abraar. Waaw, wala biir xasida goo xam mooy Saadatul Abraar, ba nañu ak ci yonent sallallahu alayhi wasallam alquraanu karim. Ndax bëgg Yàlla yaa ngi koy, ñu ngi koy misaale comme ni ñu ko waxoon ci bëgg alquraanu karim. Da ngay gis ne Saadatul Abraar muy xasida googu, sëñ Baara daanaka da koo jagleel alquraanu karim. Alquraanu karim la ko jagleel. Alquraanu karim la jël comme ni mu ko defee ci Munawwirul Bunyaan rek, way ci alquraanul karim wayin wu yéeme. Waaye bala muy way sax daanaka da la indil alquran mooy lan, indil la ko, nga xam ne dafa ñëw indil la pour ñi nga xam ne dañuy gëstu ci alquran karim. Tey xasida gu gàtt la goo xam ne naam xaw naa sakkan tuuti, waaye ci njëlbeen boo ko liiree da nga daal di xam alquran ñaata saar la, da ngay daal di xam alquran ñaata xisib la, da ngay daal di am alquran maanaam ñaata sumun la, da ngay xam alquran ñaata nisu la, da ngay xam alquran sax ñaata kalim, ñaata baat moo ci nekk, waaye da ngay xam alquran sax ñaata xaraf la. Loolu lépp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da ko bind leeral ko ci biir xasida Saadatul Abraar googu. Loolu nag li muy wane di ko junj mooy nit li mu bëgg fonk ko, faaw da ko yitteel mu ñor ko. Moo tax sëñ Baara yëmut di ko jàng kese, waaye yëmut di ko digle, waaye da ko kañ, tagg ko ba pare leeral maanaam adat yi nga xam ne, chiffre yi nga xam ne ñoo nekk biir alquran karim, ngir bëgg jullit bi gën cee gën a xirtalu, ngir bëgg jullit bi gën a xam ne alquran karim nii la ko Yàlla suñu borom, nii la ko Yàlla suñu borom binde. Moo tax ci biir xasida ga da ngay fekk te ma commencement xasida gi ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxee: subhaana man allamana alqurana wa yassara al uluma wal awzana. Gis nga foofu li mu njëkkee mooy subhaana, subhaana tudd naag sax sell yooyu Yàlla suñu borom, muy turu Yàlla subhaanallah wa bihamdi, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na képp koy wax mooy li gën a màgg daanaka ci xeet yi nga xam ne dañ koy wax. Wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, yooyu ci xeeti turu Yàlla suñu borom yi gën a màgg ci la bokk. Nga xam ne sëñ Baara loolu ubbee xasida gi muy Saadatul Abraar. Waaye lam jox dane maa ngi tudd sellu Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu xamal alquranu karim. Dégg nga, ndax arrahman allama alquran moom la jëlaat fee. Kon moom ci biir xasida gi da ngay dégg ni sax sëñ Baara, ndax ñu bari dañoo wax jàngu doon, waaye ni mu mel ci alquranu karim ak ni mu ko xamee ak ni mu xamee asraar yi ci nekk, ni mu xamee mbóot yi ci nekk ak fa mu ko teg yëkkati ko, kon day wane ne loolu njàngalem Yàlla suñu borom, suñu borom moo ko jàngal, moo tax man lu mel noonu. Waaye du njàng moo xam dafa jaar ci ay doomu aadama kese. Moo tax ñu bari ñu naan sëñ Musaa Ka daan wax, daan waaye te jànguloo xaraf, tey mànda xem du ci surux, joomal wolof, joomal arab, ma kenn moroom amul ci xarnu bi, ni ko sëñ Musaa Ka waaye ci way yooyu. Nga xam ne kon sëñ Baara fi na ko mooy maa ngi tudd sellu Yàlla mi nga xam ne moom moo jàngal alquran karim. Waaye xool lam ci rek, wa yassara ulumul awzana, te Yàlla moom moo mooy yombalal xam-xam. Kon la sëñ Musaa Ka doon wax, sëñ Baara moo ko njëkk a bind, Yàlla moo ko yombalal xam-xam, muy xam-xam la du ilmu la duñu. Ndax boo dellu ci ay waayam ak i téeram te âge bi mu am ak ñi nga xam ne nekk nañu moom jamono te gisuñu ko fenn foo xam ne ci daara jaar na fa, kon loolu day wane ne ilmu ladunni la ko Yàlla suñu borom jagleel. Wal awzaana mooy ni ñuy wayee mandax yi, maanaam ni ñuy wayee, nga xam ne loolu lu jafe la ci sonra yi xam nañ ko, waykat yi xam nañ ko, day xam-xam bu jafe. Loolu tamit suñ Baara nee na Yàlla suñu borom mooy ki ma ko xamal. Xoolal lim ci tegat, indi ay turu Yàlla: ar razaqu alxalaaqu ma fihi garat alxaaliqul akwaani laysa bi arad. Xoolal loolu, macha Allah tabaraka, tawxiid boobu.
Yàlla miy wërsëgalaat, nga xam ne kuy wërsëg, yarzuq man yashaa, Yàlla alxalaaq yaxluqu ma yashaa, Yàlla mi nga xam ne lim def lépp amu ci lenn lu mu ci bëgg, lépp da ko def ci coobareem, waaye amul lu ko ci intéressé wala nangam. Faroon àdduna bépp ak mu bind àdduna bépp, wala àdduna bépp boole di ko may, wala àdduna bépp boole di ko jàmm, Yàlla su borom soxlu ci dara. Lépp lu mu def daal da ko def ci coobareem, loolu la ko Yàlla su borom def. Te moo bind univers yi, moo leen bind, alxaaliq akwaan, ndax univers yi dañoo bari. Li nga xam ne tey science génn na ko, wane na ko tey. Suñ Baara nee na Yàlla suñu borom mooy ki bind loolu lépp, te amul arat, amul lenn ñu naan fii la Yàlla suñu borom wala nee na nangam, déedéet. Suñ Tuubaa ne, suñ Baara nee na, Cheikh Amadou Lamine Baara suñ nee na Yàlla amul loolu. Mu daal di commencé daal ne xasiidat yi, ci biir xasida gi moom lay di wax xasida gi solo si am njariñ ak ni ko Yàlla su borom nag. Mu ne xasidati jëliyatun zakiya indal ilahi wa nabi mardiya, wa nabi mardiya. Mu naa ne xasida gii nga xam moom laay bind muy Saadatul Abraar, ba indi ci alxuraanu karim ni ak di ko ci way, indi suwar yi di ci way, nee na xasida gu màgg la, xasida gu sell la, waaye màgg ak sellaa gi Yàlla ca Yàlla la ko, Yàlla ko njëkk màggal, Yàlla ko njëkk sellal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey màggal na ko, sellal na ko. Kon te lu gërëm la loo xam ne Yàlla gërëm na ko, nangu na ko, Yonent bi gërëm nangu na ko, waaye wasilaam di si Ahmad Bamba Xaadim Rasul gërëm na ko, nangu na ko. Kon yaakaar na lu Yàlla suñu borom yëkkati, sellal ko, gërëm ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati ko, sellal ko, gërëm ko, Sëriñ Tuubaa yëkkati ko, sellal gërëm ko, kon loolu rëy lu màgg la. Moo tax Sëriñ Baara, Cheikh Ahmadou Lamine Baara bind ko foofu. Daan ne sammaytuhu saadatal abraari fil iqtidaa bi sunnatil muxtaari. Gis nga, macha Allah, tabarakallah. Daan ne tudde naa ko saadatul abraar, mooy texe gaa yu baax yi. Gis nga, saadatul abraar, texe gaa yu baax yi la tudde xasida gi. Kon xasida gu am solo goo xam ñu ngi koy laabire mbokki jullit ñi, di ko laabire mbokki taalibe yi, waaye di ko gën a laabire soppey Sëñ Baara yi. Nañuy jàng xasida nag, xasida gu am solo gu màgg la. Sëñ Baara nee na Yàlla màggal na ko, sellal na ko, Yonent màggal na, sellal na ko, gërëm na ko. Sëñ Tuubaa sellal na ko, màggal na ko, gërëm na ko. Kon loolu yaakaar na lu am solo la. Sëñ Tuubaa, Sëñ Baara daa ci teg daan ne li ma tax ma def ko nag, damay roy ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis ngeen al iqtidaa bi sunnati muxtaar yi. Kon nekkee ñun suñ mag ñu baax ñi, suñ gaa yu baax yi, nekkee ñoom seen yitte ñëpp nekkul woon luñ mas a def ak luñ mas a bind ak luñ mas a taalif, nekkee defuñu ko woon rek ngir def xam-xam, ngir wane nanga, waaye dañ ko doon def ngir roy ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo indi alxuraan, indi xam-xam, am di lépp lu mën woon, ba pare digal jullit ñi dee leen laabirante, diine laabirante la. Kon Sëñ Tuubaa nee na ngir roy ci, Sëñ Baara nee na ngir roy ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu def lu mel noonu. Daa ne salla alayhi llahu jallallahu maadaama barrun dakirun awwah, macha Allah tabaraka. Yàlla na Yàlla julli sëlmati Yàlla màgg moomu. Sëñ Baara daal ci teg daal di nii wane ne alquranu karim bëgg gi mu ko bëgg ak fonk gi mu ko fonk, ni ma ko waxoon léegi, bëgg Yàlla ñu ko xam bëgg alquran karim. Sëñ Baara daal di commencé xasida daane fa hëka adada suwaril qur'ani qad qiila fiihi annahu qawlaani. Sëñ Baara daan ne yow kat mi nga xam ne yaay liir téere bi, jëlal ma jox la limi suura yi nga xam ne ñoo nekk ci biir alquran karim, jëlal ma wax la ko. Daan ne nag wax nañ ci nag fii ñaari xawlaan, ñaari wax nañ ci. Wa qultu ya rabbal wara yallaahu yallaahu yaa man lana yaa man maa lana siwaahu. Sëñ Baara daan ne maa ngi wax nag di wax Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mooy buur, te Yàlla mi nga xam ne amuñu kenn ku dul moom. Xool leen mbokk yi, tawxiid bi feeñ foofu ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, Cheikh Mahamadou Lamine Bara ni mu ko waxee, macha Allah tabaraka. Daan ne bi xurmati suwari wal ahzaabi, maa ngi ñaan Yàlla ci orma ji nga xam ne suura yi nekk ci alxuraan am nañ ko, waaye ahzaab yi am nañ ko, isib am nañ ko, waaye xorma ji nga xam ne barke bi nga xam ne nekk na ci niswu yi, waaye barke bi nga xam ne nekk na ci sumun yi, waaye barke bi nga xam ne nekk na ci rubu yi, maa ngi cay yaan Yàlla suñu borom pour Yàlla faj aajoy jullit ñëpp, ay faj aajoy xeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp, musal leen ci fitna, musal leen ci balaa, musal leen ci lépp lu mat doon. Xool leen nit Yàlla yi foofu niñ bëgg alxuraan karim. Xoolal Cheikh Ahmadou Lamine Bara mu daal di commencé ci biir xasida daan ne bil fatihati rabbi yaftataxtu qawli wa fi'li wa bihi sakantu. Daan ne maa ngi commencé kat ci fatiha, muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Sëñ Baara nee na ci laay ubbee samay wax, samay wax ci laa koy ubbee ak samay jëf, te ci moom laa dal sëkk, ci de moom laa am sakkina, muy ci surat fatiha. Daal ci dégg nee na sarraftu himmati bi ayil baqara fi kulli mawdiin wa kulli suwar. Dégg nga, macha Allah taala. Daan ne sama yitte jëpp nag soppi naa ko jëmale ko ci aayaat yi nekk ci suratul baqara, macha Allah taala. Nee na jël naa sama yitte jëmale ko foofu, mooy lépp lu ma ci fekk lu Yàlla su borom digle ne def leen ko danaa ko def, lépp lu Yàlla su borom aaye danaa ko moytu. Ci fii kulli mawdi, ci bépp barab nag ci biir alxuraan karim ak bépp suura boo xam ne Yàlla su borom digle na lu mel noonu, macha Allah taala. Kon lii mbokk yi day wane sopp gu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sopp alxuraan karim. Waaye nag laa xarwa loolu da ko donn ci sëriñ ma waajuram Cheikh Mouhamad Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne moom daa wax ne wartu bil furqaan rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zazaxtul ayn. Kon foofu la ko doon ne ci keppaaru waajuram Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne daa waxoon ne Ku doon xëy xool dëkkaale bi Sëriñ Tuubaa tey, boo xam ne mën nga koo teg loxo, mën ngaa ñëw jàpp ci moom ne kii moo dëkkaale bi Sëriñ Tuubaa, du nit koy gisati, du kër gooy gisati, du tabax yooyu gisati, waaye lenn rek mooy li nga xam ne tey jii mën nga caa jàpp ba saa di taxaw, mooy alquraanu karim, kitaabullahi taala subhanahu wa taala, mooy téere bi Yàlla sunu borom, mooy alquraanu karim. Képp ku téye daal, xamal ne téye nga dëkkaale woon ak Sëriñ Tuubaa, koo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na moom rek laa dëkkaale woon, moom rek laa defoon muy sama wéttal, moom rek laa defoon muy sama docteur, ba kañ ko ci yu bare bari, tagg yu bare bari, macha Allah tabarakallah. Kon wa doomam ji bu dellusee di Cheikh Mamadou Lamine Bara jël alxuraan karim teg ko fii, kon dañuy wax ne du kimtaan, ndax lépp da koo nampatal, da koo donn ci biir keppaaru waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul radiallahu anhuma. Waaw, nga xam ne kon Sëñ Bara noonu la wane bëgg gum bëgg alxuraanu karim. Li ñu waxoon ne bëgg Yàlla da feeñ ci bëgg alxuraan karim. Waaye Sëñ Bara yemu foofu, ñëw na ba ci beneen xasida bu ñaan Munawwir Bunaan, siiw na lool ci murid yi, ñu ngi koy jàng, muy téer xasida goo xam tamit kasaalika Sëñ Bara da cee wayaat alxuraan karim, jëlaat saar yi, jëlaat xisib bi, indi maanaam turu Yonent sallallahu ak asmaul husna yi, yooyu yëpp da ko dëxëñ, muy xasida gu yéeme ko xam ne ay mbóot, ay secret ci nekk. Foofu ci njëlbéenu xasida gi, Sëñ Bara ma ngay wax naan, ci njëlbéenu xasida gi Sëñ Bara ma ngay wax naan: sammaytuhu munawwiral bunyaani muallimal juhali wal umyaani. Maa ngi cee dégg daane: inni tawassaltu ila rahmani xaaliqina bi suura qur'aani. Maa ngi def tawassul ci Yàlla suñu borom mii borom yërmande, Yàlla mi nga xam moo ñu sàkk, maa ngi def tawassul ci moom, di ñaan ci moom ci suura yi nga xam ñoo nekk ci biir alquran karim. Daan ne: badatu bil fatihatil muazzama wa suuratil baqaratil mukarrama. Maa ngi commencé samay wax ak samay jëf lépp ci suuratu fatiha bu màgg bi nga xam moom Yàlla suñu borom màggal, ak suuratul baqara bi nga xam ne Yàlla suñu borom teral na ko. Kon loolu lépp day wane bëgg gu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bëgg alquranu karim. Kon loolu, macha Allah tabarakallah, lu yéeme, lu màgg la, ndax bëgg Yàlla ñu ngi ko xam bëgg ci alquran karim. Waaye bëgg alquran karim, fan la ñuy xamee ne nit ki bëgg na alquran karim? Mooy faaw mu feeñ ci bëgg gu mu bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñu delluwaat kon Sëñ Bara, nan la bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon damay wax ne ci biir xasida yi ma la wax, Saadu Abraar, fu Sëñ Bara tuddee maanaam alquranu karim, tudd fa Yàlla suñu borom, day jeexal koy jeexal ci salaatu ala nabi, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yëpp noonu la demee. Xasida yi kum neex mën ngaa dem wuti ko jënd ko, waaye noonu la ko Sëriñ Bara, Cheikh Ahmad Sëriñ Bara defee. Waaye ci biir xasida Saadatul Abraar day gën a feeñ fi mu moo am daa tudd dëgg dëgg bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba ne yem ba ne dane dem ba ne xubbu fuaadi ayni dal wujudi xayril wujudi wa naha ruqudi. Macha Allah, da xoolul bay woowu ñu neexee. Sëñ Bara nee na sama xol, cofeel, bëgguk sama xol, bëgguk sama xol, Sëñ Bara nee na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne moo tax Yàlla su borom sàkk wujud bi, moo tax Yàlla su borom sàkk doomu aadama bi, moo tax Yàlla su borom sàkk lépp mu sàkk. Sëñ Bara nee na sama bëgg xol ci moom laa ko jëmale ba mu jeex takk. Daan ne xayril wujudi mooy li gën ci Yàlla su borom sàkk. Wa daa ci teg wa naha ruqudi, te bëgg gi ma bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, sopp gi ma ko sopp, tax na mënatumaa nelaw guddi, mënatumaa nelaw bëccëg. Macha Allah tabarakallah, foofu la jeex ci bëgg, foofu la jeex ci sopp mën a yem. Moo ko xam ne bëgg gi nga bëgg dem na ba di la ba yóbbale ñàkk nelaw guddi, dem na ba mënatoo nelaw ndax xalaat gi, ndax cofeel gi. Ni nga xam ne nit ki bu amee bànneex, bu amee lu muy séentu suba, bu amee lu muy kii bëgg suba, bu amee loo xam ne war na cee jot, bu amee kum sopp bëgg ko loolu mu war a ñëw, du ma am lu mu gëmmet gëmmet du mën a nelaw. Te Sëñ Bara nag nee na sama cofeel, sama mbëggeel mi ngi nekk ci bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tee na maa nelaw. Macha Allah tabarakallah. Kon loolu leeral na ko. Te boo demee ci biir xasida gi, muy xasida yi mbind yëpp, muy Saadatul Abraar, muy Munawwir Bunyaan, Dahabul Ibris, yooyu yëpp boo ci demee, xisnul maanaam Safinatul Abraar, yooyu yëpp boo ci demee da ngay fekk Cheikh Mamadou Lamine Bara di wane ak cofeelam ak bëggeelam ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye ma ngi koy wane ci salaatu ala nabi yi nga xam ne Yàlla suñu Boroom moo digle: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon mi ngi noonu, wan nañ leen bëgg Yàlla su bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Yàlla suñu Borom nam ko bëggee, nam ko waaye bëgg Yàlla su bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Cheikh Mamadou Lamine Bara, bëgg bokk alquran karim nam ko wane, waaye bëggu Cheikh Mamadou Lamine Bara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam ko wane. Kon ban bëgg moo des? Mooy bëgg gi Cheikh Mamadou Lamine Bara bëgg nag waajuram wu sell wa, sëriñam ba di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, mi nga xam ne avant dara di xew, Sëñ Bara moom daa jaayante, dafa jaayante ak moom ne: baayaatu bi hadihi saa cheiqi Muhammada wa awdaatuhu kulli bila fasxin lantaha. Mu ne waxtu wii may bind lii kat, xam leen ne jaayante naag sama sëriñ ba muy Muhammad, muy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habiballah, muy al-Mbakki yi, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na jaayante naag moom cheiqi Muhammada, mooy ab sëriñam. Daan ne wa awdaatuhu kulli bila fasxin lantaha, te jël naa sama lépp, muy sama àdduna àllaaxira, jébbal ko ko, dénk ko. Ni nga xam ne ab murit bu jébbal noonu lay def. Sëñ Tuubaa, Sëñ Baara nee na jaayante naag moom, jébbal naa ci moom muy sama sëriñ. Kon Sëñ Baara da ko way Daane waaye yëmut foofu, dane kurubu zawil atbaai wal aybu kullihimu sarrifha ilahi dahra bil maahintaha. Macha Allah, tabarakallah. Waaye yëmut foofu, bëgg na Sëriñ Tuubaa bëggal goo xam ne, sopp na ko soppal goo xam ne, jaay na jaayante goo xam ne, dem na ba ne di ñaan Yàlla sunu Borom ne ko njàqare yi ñi topp Sëriñ Tuubaa, muy taalibi Sëriñ Tuubaa, ak ayib yi ñu def ak fu ñu mën a nekk, Sëriñ Baara ñaan na jaayante gi mu jaayante ak Sëriñ Tuubaa, def ko muy ab sëriñam, bëgg gi mu ko bëgg, sopp gi mu ko sopp, dem na sax ba ñàqare yi am ci taalibe yi ak ayib yi ñuy def ba Yàlla nar leen ci topp. Sëñ Baara mi ngi ñaan suñu Borom ne loolu lépp Yàlla na nga leen ko teggil, yow Yàlla suñu Borom, diirub jamono, waaye Yàlla na nga ko teggi bil maaxi intaha, maanaam ci yentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy far lépp luy maanaam ak kufru, waaye di indi lépp luy ak leer. Nga xam ne kon ma nga jeexale ñaan nga ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, tabarakallah. Kon loolu wane ne dëgg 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 jaayante, dëgg dëgg jébbalu goo xam ne Cheikh Ahmadou Lamine Bara jébbalu ko Sëriñ Tuubaa, waaye yëmut foofu ci mbëggeel gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa. Nee naa la boo demee ba ci biir xasida gi nga xam ne mooy Munawwirul Bunyaan, da ngay fekk Cheikh Ahmadou Lamine Bara di gën a wane maanaam bëggum bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaye yëmut foofu, waaye moom daa jàppee Sëriñ Tuubaa muy an ni'ma, xéewal, xéewal la ko jàppe Sëriñ Tuubaa. Te mooy li am la Cheikh sa Sidiya Baba waxoon Sëriñ Tuubaa, maanaam Cheikh Ahmadou ni'matu awlaha hadil xalaaiq kullaha mawlaha, maanaam ne Sëriñ Tuubaa xéewal la goo xam ne Yàlla mi bind jaam ñi moo leen ko jox, Yàlla mi bind mbindeef yi moo leen ko jox. Kon Sëriñ Tuubaa ak xéewal la. Sëriñ Baara tamit noonu la tuddee waajuram ma Cheikh Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak xéewal. Moo tax ma ngay wax ci biir xasida Munawwirul Bunyaan ñaan ci ashkuruhu shukran lahu uqudi wala azaru dahra za uhudi. Mi ne maa ngi sant Yàlla suñu Borom mi nga xam ne samay engagement, samay wax, samay kaddu, samay lépp moom Yàlla suñu Borom laa ko jagleel. Waaye du ma deñ mukk diiru jamono di fasanteeg Yàlla suñu Borom, di engagé wu ci jàpp Yàlla suñu Borom, di engagé wu ci jaamu Yàlla suñu Borom, du ma deñ diiru jamono di ko def. Waaye la ñuy teg mu ne ashkuru rabbiya ala ma qaada lana xadimu cheikhuna fan qaada. Macha Allah, tabarkalla. Waaye yëmut foofu, dane maa ngi santaat nag Yàlla suñu Borom mi nga xam ne sama cant gépp jëmal naa ko ñu, waaye maa ngi koy santaat ci lan laa koy santaat? Ci li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul andil. Nga xam ne kon moom li Sëriñ Tuubaa andi, waxut jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa moom passé nekk xéwal, waaye dana li ñu Sëriñ Tuubaa andil ci yiw, li ñu Sëriñ Tuubaa andil ci maanaam ci lislaam, li ñu Sëriñ Tuubaa andil ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi ñu Sëriñ Tuubaa fekk ak fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu, Sëriñ Tuubaa, sëñ Cheikh Ahmadou Lamine Bara nee na loolu lay sant Yàlla suñu Borom ci loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa wommat nañu andil ñu ko. Mu daa ci dégg dane fa ni'matu rahman la tuaddu wala takun tuxsa wala tuxaddu. Daan ne Sëriñ Tuubaa kat day xéewaluk Yàlla suñu Borom, xéewal goo xam ne xéewaluk Yàlla mi yërmande la, xéewal goo xam ne xéewal Yàlla kenn mënu koo lim, te kenn mënu koo takk, kenn mënu koo karfen. Moo tax la Yàlla wax ci Alxuraan: wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, bu ngeen dee lim sama xéewal li man Yàlla suñu Borom du ngeen ko mën a takk. Loolu la Sëñ Tuubaa, sëñ Baara, Cheikh Ahmadou Lamine Bara wax ci Sëriñ Tuubaa ne xéewal la goo xam ne mbindeef mënu koo maanaam chiffré ne fii la yem wala fee la commencé. Macha Allah, tabarakallah. Kon loolu lépp wane ne bëgg gi nga xam ne jaayante gi sëñ Baara jaayante ak Sëriñ Tuubaa, waaye bëgg gi mu ko bëgg dem ko ba def ko muy xéewalu mbindeef yëpp. Waaye yemut foofu, bëggeel gi nga xam ne moom la ñuy jeexale waxtaan fi muy gën a feeñe ci xasida gu neex, xasida goo xam ne sëñ Tuubaa mi ngi ko marsiya, Sëriñ Tuubaa la ko, sëñ Baara da ko marsiyaal Sëriñ Tuubaa, sëñ Baara da ko marsiyaal Sëriñ Tuubaa. Te xasida gi buñ ko liiree wax ko rek, nit ñi dana xam dëgg dëgg bëgg nekkee Sëriñ Baara moo ko def Sëriñ Tuubaa. Yemut Sëriñ Tuubaa, waaye daa dem ba bi Sëriñ Tuubaa wàcc liggéey, sëñ Baara xool xool gisatu Sëriñ Tuubaa ci zahir, mu xool xool gis ne fenn rek la koy mën a fekk ci zahir, ñu ne fii de Sëriñ Tuubaa tëdd, muy suufus Tuubaa, suufus Tuubaa, macha Allah, fa tabaarkalla. Sëñ Baara nag daal di kon ne kon nekk kon suuf si nga xam ne baraag bi moo daan ci sëñ jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ngi daan nekk ci baraag bi ñu daan dugg di ko xool. Jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ngi daan nekk ci jàkk ji ñu daan dugg di ko xool. Jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ngi daan toog ci keppaar garab bi ñu daan ñëw di ko xool. Waaye tey gisatuñ ko ci zahir. Ba fan la nekk? Mooy ci suufus Tuubaa, ci biir suufus Tuubaa la làqu. Sëñ Tuubaa, sëñ Baara nag daal di jàkkaarloog suuf si ne ah, kon de suuf si am na xewal, ah, kon de suuf si day am na lu benn suuf amul, ah, suuf si day kon gañe na ay morom suufam, suuf si day texe na. Sëñ Baara daal di jël xalimam daan ne: busraaki yaa arda Tuuba yawma nilti ala kullil bilaadi bi hada cheikh kulla ula. Macha Allah, tabarakalla. Sëñ Baara léegi daa bàyyi ñëpp, daal di ñëw jël suufu Tuubaa def ko muy jëmm jum jàkkaar lool, di waxanteeg moom nan ko: ah, yow tey wax dëgg Yàlla, yow suufu Tuubaa, bégal, amal mbégte, mbégte ñeel na la, ñit ki ñeel na la bis bi nga xamee ne am nga tey ci bisub tey bi ci loo xam ne benn ci réew yi, benn ci suufu réew yi amu ko, mooy da ngaa am Sëriñ Tuubaa mu nekk sa biir.
Te loolu ak kawe la, am nga ci ak kawe gu màgg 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 waxoom ne benn ci suufi àdduna yi amu ko. Lii la sëñ Baara wax suufu Tuubaa. Daan ne ko hadal xadimu alladi najjal muridina min kaydil maridi fa xaazu su'la wal amala. Mu ne ko lu tax kii nga xam ne daa nekk si biir muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, mooy ki daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy hadal xadim, mooy ki daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moom mooy ki nga xam ne dafa muccal jullit ñi. Al murid boo ko tuddee mooy jullit ñëpp ngi jokki, jullit ñëpp nekk ci biir. Dafa muccal murid jullit ñi, muccal taalibe yi ci pexem saytaane. Ndax Sëñ Tuubaa na ko Sëñ Musaa Ka waxoon, bu nu woon ak moom, bu nu woon demam gi wolof nasaraan ne kon billaahi ñëpp dem niiraan yi. Bu doon dem woon ak Sëñ Tuubaa gi kon ñun ñëpp ay tubaab la ñu doon, ni ko yeneen pays Afrique yi nekkee, nga xam ne jaay nañ seen culture, jaay nañ seen lislam, jaay nañ lépp toppatoo nasaraan si. Tey dañuy gis ne àdduna bi fi ñu toll tey, mel Sénégal moo fi dese identité am, identité bi nga xam ne mooy l'islam, identité bi nga xam ne moom la fa mag ñi baax bàyyi, dañuy gis ne Sénégal rek moo leen des. Moo tax tubaab yëpp dañoo am jaaxle, dañoo xool xool, xamuñu fu ñu mën a jaar Sénégal yi, ndax Sénégal yi fonk nañ seen identité, te loolu mooy al l'islam bi nga xam ne moom la seen maam yi nekkoon, ñu bàyyi leen ko ba nga xam ne nasaraan si malgré que mi ngi fëkk ak jamono bi ñu toll, waaye ba léegi mënul dara, macha Allah tabarakallah. Moo tax te loolu lépp mi ngi am ci barkeb Serigne Touba, moom mi jàkkaarloon tubaab yi, tubaab yi ne ko du fi am, mu ne dana fi am, fexe ba yar nit ñi, jàngal leen, xamal leen seen bopp, xamal leen ñooy kan, xamal leen seen dignité, xamal leen ku ñu léppam. Moom koy wax ci xasidaam googu ca Masalik Jinaan, naana fale si yujubu sawaadu jismi safaatal fata aw suul fahmi. Bu leen jàppee yéen nit ñuul ñi, seen der bu ñuul bi rek war naa tax ngeen jàpp ne dañ leen war a jiite wala da ngeen war a des ginnaaw wala boog mën leen a xalaat. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, ndax ngeneel Yàlla su borom kat fu ko neex la koy def, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan: inna akramakum indallahi atqaakum. Amul der bu ñuul, amul der bu xonq. Ne ko yenn sens la faddala, la faddala li arabiyin ala ajamin. Ab arab wala nit ku weex gënul nit ku ñuul. La ñuy gënantee daal mooy taqwallahi, ragal Yàlla su borom. Moo tax suñu borom inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu Sëñ Tuubaa indiwaat ci Masaalikul Jinaan pour ko gën a xamal nit ñuul ñi. Moo tax loolu dafa jeexital Sénégal yi. Sénégal yi ñu fonk seen bopp lañ, donte sax nekku am murit, waaye da nga xam yaay kan, ndax day jeexital, ndax dañuy wax environnement bu ne ka fa juddoo day jeexital ci moom. Lii am biir Sénégal dafa jeexital ci ñëpp. Moo tax kon Sëriñ Baara tam way Sëriñ Tuubaa ne ko mooy sëriñ bi nga xam ne mooy liggéeykat Yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo muccal jullit ñi ci pexem seytaane ba jullit ñi am lañ bëggoon ak la ñu doon mébét, te mooy nekk ay jaamu Yàlla, nekk ay royukaay ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye nekk ay jullit xaqan. Sëñ Tuubaa, Sëñ Baara neen loolu Sëñ Tuubaa def ci biir jullit ñi. Kon moo tax mu ne suuf Tuubaa kon yow li nga am kenn amu ko. Daan ne ko fa mithlu dayfiki lam yadfar bihi baladun ma in yura baladun yabghi badala. Mu ne ko ah, sa gan gi nga am tey kat, gan gii amul benn suuf bu mas a am gan gu mel ni moom, amul benn suuf bu mas a am gan gu mel ne sa gan gi. Te deeful fekk nag benn suuf bu ko am, benn réew bu ko am, deeful fekk benn réew boo xam ne am na ko mel ne sa gan gi di ko wecceeg leneen. Macha Allah tabarakallah. Xoolal mbëggeel foofu la mën a yem. Waaye da yëgu ji de, yemu ci. Sëñ Baara daa kon ni di kañ si am Sëriñ Tuubaa, daane huwa al imaamu alladi ma xaaba saailuhu fa saailu cheikhi yaxwi fawqa ma saala. Daan ne kii mooy imaam bi, mooy al imaamul akbar, imaam bi nga xamee ne moo jiite woon jullit ñëpp, jiite leen, daal leen gide jëmaleen ci Yàlla suñu borom. Waaye nee na képp ku mas a ñëw ci moom di ko laaj ak loo ko mën a laaj, nee na doo dellu mukk ci neen te joxula la nga bëgg. Bu dee sa ruux da ngaa ñëw di ko laaj sa ruux noo ko sellale, dana defar sa ruux. Bu dee ngaa ñëw ci àdduna ngir bëgg ndimbal, dana defar la nga bëgg. Mu ne kon benn murit mësula ñëw ci moom sooy, moo xam ku wuti Yàlla la wala ku wuti àdduna. Daan ne fa saailu cheikh yaxwi fawqa ma saala. Képp ku ñëw daan na laaj ci sëriñ bi daal ak ci lu jëm ci àdduna, mooy ndimbali àdduna yi nga xam ne poñu àdduna kese la, sëñ bi daan la jox la nga bëgg. Ndax jaam yi ñëpp alxalqu iyaalullahi, maanaam mbindeef Yàlla lañ, te Yàlla su yenn sens daan wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci mbindeef Yàlla suñu borom yi. Kon Sëñ Tuubaa daana joxale noonu, waaye ñi nga xam dañ daan soxla Yàlla suñu borom pour bëgg defar seen àllaaxira, ñooñu tam Sëñ Tuubaa bu masaan ñëw, Sëñ Tuubaa daan leen solal ba mu fees dell. Moo tax Sëñ Baara daal di ko ne falil wara kaana mithla wabli nailihi wa daafiu an jamil xalq kulla bala. Maanaam dafa meloon ne wablu rek, mooy dafa meloon ne waame tabam nga ak baaxam nga ak gindeem nga ak leeram nga, dafa meloon ne waame, mooy taw buy dott, nga xam ne ku mës a ñëw, donte sax da ngaa ñëw ci kër gi rek te tax ba jubloo woon pour sàkku si lenn, maanaam taw bi ni muy sotteeku, nga xam ne bu sotteekoo fenn, ka bëgg ka bëgg lépp dana laal laal. Sëñ Baara nee na Sëñ Tuubaa noonu la meloon ci mbindeef Yàlla suñu borom yi, ba pare daan leen jañal lépp luy balaa. Waaye yemul foofu, daan ne in kaana da cheikhu amsal yawma murtaxila fa madhu xayril wara qad saara murtaxila. Ndeysaan, macha Allah. Kon mi ngi delluwaat ci bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan ne ah, leen de laa ci xam mooy bu fekkee ne sëriñ bii làqu na tey bañ denc ko suuf si yow suufu Tuubaa, xamal ne day tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na, demaale na, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demaale na. Te loolu wér la. Ba Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Baara di bind lii, bi ñëwee ba jamono ji tey, Ñëpp gis Sëriñ Tuubaa mu tudde bopp Xaadimu Rasul ak lim kañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasidaam, ci ay taggam. Ñëpp borom xam-xam gëstukat yëpp ñi nga xam ne gëstu nañ nag laa waxuma ñu nekk réewi naar yi nga xam ne gëstooguñ Sëriñ Tuubaa, gëstooguñ lim bind. Ñooñu bu leen neex mën nañu bind ay téere ne nangam la, waaye bind téere ne gox bi ma nekk diw moo fi ëpp lu mu def nangam taxut loola kon loolu wëy. Waaye gëstu dëgg ñi ngi koy defee ci lislaam mooy nga xool fii julli ñi nekk fépp ak fu musulman mas a nekk ak borom xam fu mas a nekk. Gëstu bi mat, gëstu bi nga xam moo gën a mat gën a nekk chamil, mooy nga fexe ba yooyu yëpp nga gëstu leen, xool ñi daan wooye seen bopp ay xuddaam Yonent sallallahu alayhi wasallam daan ko liggéeyal, nga xool ñooñu seen histoire, xool lañ bind bàyyi fa. Wallahi jàpp naa ne ku ko mën a def boo doon am naara ñëw ba ci réew mi di Sénégal, xool Sëriñ Tuubaa li mu fi bàyyi ci ay xëy si xasaayid, ci ay xeet tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam ak li mu ko liggéeyal, boo bindoon ab téere ne diwa ko nekkoon de, da nga effacé waat tur, bind na Sëriñ Tuubaa mooy ki ko nekk. Ndax moo tax Sëriñ Baara ne kon Sëriñ Tuubaa kat tey na la wóor ne yow suuf Tuubaa, bu fekkee Sëriñ Tuubaa làqu ne tey bu dugg ci sa biir, na la wóor ne tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam demaale na, ndax moom rek moo fi daan tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam, tagg goo xam ne macha Allah tabaraka, Yàlla suñu borom gërëm na ko, Yonent sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko, nit ñu baax ñi tam gërëm nañ ko. Daa ci rek ne laa yabghi cheikhu min dunyaahu qatibatan siwa rida rabbihi wal ilmi wal amala. Macha Allah tabaraka, foofu la Sëñ Baara waxe tagg googu mu tagg Sëriñ Tuubaa, daan ne sëriñ bi kat moom muy Sëriñ Tuubaa di xamal nit ñi ne leen moom kat da bëgguloon dara, sàkku doon dara ci kaw suuf, ci àdduna bi nekk foon di sàkku lenn lu dul ñett yi daal la fi doon sàkku, mooy ngërëmal Yàlla, te Yàlla may na ko te am na ko. La mu fi daan sàkku mooy xam-xam bu sell, te Yàlla su borom jox na ko, may na ko. La mu fi daan sàkku mooy jëf yu sell, te Yàlla su borom may na ko, jox na. Mu ne ñett yi rek la fi Sëñ Tuubaa nekkoon, yow mi nga xam ne yaay suufu Tuubaa te moom ko tey. Kon mbokk yi, macha Allah tabarakallah, waxtaan wi buñ ko toppee duñ fi jóg, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara li mu bind bari na. Ni ma ne ko misaal léegi ci bëgg yi, mu des genn bëgg rek la ñuy tëjee, mooy wax naa leen bëgg bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ñu ngi ko xam ci bëgg Alxuraan karim, wax naa leen bëgg Alxuraan karim, bëgg Alxuraan karim ñu ngi ko xam ci bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam, wax naa leen bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam, bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy wax, ñu ngi koy xamee ci awliya yi, ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis ba. Te loolu Yàlla Sëñ Tuubaa wane, Sëñ Baara wane ne ko ci bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaye mu des gën bëgg mooy bëgg mbindeef Yàlla suñu borom yi, nga xam ne juróomil bëggeel googu nag bu ñëwee Sëñ Baara dañu fekk mu jeex ca takk na. Ndax li ma leen wax njëlbéen ngi ne moom daa waxoon ne maay gaynde aajo di gaynde jàngoro, te lu tax mu ko daan wax mooy faj aajo nit ñi ak faj seeni jàngoro kese moo tax mu ko daan wax. Kon loolu wane ne ak bëggeel gu mu bëgg jaam Yàlla, waaye yëmut foofu, da ko way. Ñu indi xasida gàtt ak jeexal ko, xasida goo xam dafa am solo trop, ndax bëgg mu bëgg mbindeef Yàlla, bëgg ñu mucc àdduna ak alaxira, bëgg feebar du leen dal, bëgg aajo mu ñu am mu faju. Moo tax mu jàkkaarloog Yàlla su borom di def tadarro, di yàkkaarloog Yàlla su borom di def ay bayit di ko ñaan Yàlla, te bayit yooyu da ko bind bàyyi fi. Bayit yooyu sax wax nañ ci mag ñoo xam ne nee nañ bayit yooyu fu ñu ko bind boo ko xoolee at moom doo ci faatu, ndax barkeel gu ko Yàlla su borom barkeel. Bayit yooyu Sëñ Tuubaa, Sëñ Baara ma ngi koy commencé naan: yaa rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an li yashfa'u ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufuwan ahad. Macha Allah tabaraka, loolu la Sëñ Baara wax ci ba xasida gu gàtt goo xam ñetti bayit la. Sëñ Baara ñaan ja di def tawassul diggante jaam ñi ak Yàlla seen borom. Gis nga bëgg dëgg noonu lay mel, maanaam bëgg jaam ñi mucc, da ngay def tawassul dox diggante jaam ñi ak Yàlla suñu borom. Noonu la Sëñ Tuubaa defoon ci yaa rahmaan ya ma rabbi bi ma yashrahu. Waaye loolu laay wax ne Sëñ Baara tamit foofu la roy rek, ndax Sëñ Tuubaa ba muy ñaan dane: yaa malika mulki yaa man jalla an qaw irham jamia wara. Yaa yow Yàlla mi nga xam ne yaay màgg te doo fayante kenn, Yàlla na nga yërëm mbindeef yëpp. Sëñ Baara tamit loolu la roy ci Sëñ Tuubaa, moo tax mu jël xasida gi di ñetti bayit ne yow Yàlla, yow kat sa mbindeef yëpp, innal wara tadarru, ñi ngi lay ñi ngi def tadarru, mooy ñi ngi ñaan, waaye ñaan gi ñu ngi koy jaare ci sa awliya yi, sa awliya yi nga xam ne Yàlla waxoon nga ci xadis qudsi ba Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne, maanaam ba waxoon ne ab jaam du deñ mukk di jege-jege Yàlla su borom ci nawaafile, day dema dem ba Yàlla nekk sopp ko, te bu ko Yàlla soppee dana nekk di bët bi muy gisee, bu ko Yàlla soppee dana nekk loxo bi muy jàppee, bu ko Yàlla soppee dana nekk tànk bi muy doxee. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam tekki ne Yàlla su borom nee na fu mu ma ñaanee danaa ko may, te fu mu xetli ko ci man danaa ko xettali. Moo tax Sëñ Baara daan ne kon Yàlla sa jaam ñooñu nga xam ne yaa wax loolu ci ñoom, seen àq jooju, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga nekkal mbindeef yi, Yàlla na nga yërëm sa mbindeef yi, Yàlla na nga leen ràmm, Yàlla na nga leen ràmm fii ci àdduna, lépp lu ñu ragal ci àdduna Yàlla na nga ramm, mooy àllaaxira Yàlla na nga ci ràmm. Innal wara tadarra li awliyaika ma'an yash ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana fakun lana. Daan ne Yàlla, Yàlla na ñu nekkal kon, Yàlla na ñu nekkal àdduna ak àllaaxira, te Yàlla nag wajjih lana lutfan am nan, Yàlla ñu defal ak ñeewantu. Inna latifun bi ibadihi, Yàlla latif da cee bokk ci turam yi, mooy ku ñeewantu la ci jaamam yi, ndax bu leen ñeewantu woon rek ni ñuy wax ne maanaam dana doy waar.
Mu ne kon Yàlla na nga leen indi lutfu, mu ñeewante nga xam ne da nga koo ñeewante ci, da nga ko daa nekk ci yow, Yàlla na nga ko wàcc ci sa jaam yi. Waaye Yàlla na nga defal sécurité, mooy ak dal, te ku ngeen xam àdduna fi ñu toll ñëpp soxla ak sécurité, ndax islam, monde islam yi jaxasoo na, nit ñaa ngi reyante guddeeg bëccëg, kenn mënut a jaamante Yàlla ci réewi naar yi. Mu ne Yàlla kon Yàlla na nga defal askan wi, Yàlla nga defal jullit ñi, Yàlla nga defal waa Sénégal al am na lu ñu mën a tudde sécurité. Yow mi nga xam ne yow Yàlla yaay kenn, yaay càppaaculi ji, macha Allah tabarakallah. Kon mbokk yi, lii la ñu waxoon ne tey dinañ ko indi ci wàccaayu màggalu Mbàkke Kajoor 2016, mu war a nekk incha Allahu rabbi le 8 mars bi nga xam moom lañ dëgmal. Ñi ngi ñaan Yàlla nañ ci dugg àgg ci jàmm ak salaam, waaye dugg ci bismillah, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, ñu yàgg koo teewee. Yàlla su borom faj aajo yi, Yàlla na Yàlla guddal fanu sëñ Sidi Ahmad Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne tey moo fi Sëriñ Tuubaa, waaye di Sëriñ Baara, di leeruk Sëriñ Baara, macha Allah tabarakallah. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam ba naal yim naal Sëriñ Tuubaa di ko liggéey fee ci Tuubaa ak ci Dakar ak fépp mën doon, Yàlla may ko fanu gudd ba mu àgg ñun ñëpp, te ñun ñëpp ñu fekk ko bi jaahi nabi Musaa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadu Xaadimu Rasul. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Atan ko njool Makka makki taram yamu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara. Kattan nga njool Makka makki taram yamu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara. Moo faña fab tappam bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara. Moo saña fab tampamub bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara. Jaasi dogal jëfakun la Yàlla daas ba mu ñëw jox ko yonen ba mu jox Siidi Lamin Baara. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara.